Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur suñu borom, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëñ Sohaybu radiyallahu taala anhu, di am mbégte di ànd ak yéen ci sunu salaatu bis gi tey, te sëñ Abdou Samad bind ko ci loxoom bu tedd bi, te mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin rahmatil muhdaat wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi daa maxfiratin wa ridwanin wa taqribin wa najah. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen. Sëriñ bi indi ci turu yonent bi di arrahmatil muhdaat. Arrahmatul muhdaat, nga xam ne sun borom moo wax yonent bi ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, dama laa yónni yow yonent bi nga nekk yërmande ñeel bindeef yépp. Yonent bi ne wax ne innama ana rahmatun muhdaat. Kon tur woowu la Cheikhul Xadim jël tëgg ci ak salaatu ala nabi, julli ci yonent bi. Nga xam ne da ngay gis ne ci biir salaatu gi julli na ci yonent bi, waaye tagg na ci yonent bi, kañ ko ci, waaye ñaan na ci sunu borom. Yépp sëñ bi def na ko ci biir salaatu gi. Yonent bi nag mooy ar rahmatul muhdaat. Moo tax ma ne yow Yàlla na nga julli sëlmal ci sunu sang, sunu kilif Muhammad mi nga xam ne mooy ar rahmatul muhdaat, mooy kadub sunu borom, kadub yërmande. Xam ngeen ne yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yërmande ju matale la woon, ju général, daj mboole mbindeef yëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñi woomal, ñi ñàkk, ñi am kattan, ñi lompañ, ñi gor, ñi ay jaam, ñi gëm Yàlla, ñi gëmul Yàlla, ñoom ñëpp rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yërmandele ci ñoom, fees dell ak yërmande. Tufaylu Ibnu Omar ad-Dawsiyu ñëw na ci yonent bi ne ko yow Yàlla, waa Dawsu mii de, sunu xeet mii de, ñoom damay nañ Yàlla tabañ nañoo tuub, ñaan leen Yàlla, ñaan leen Yàlla. Ginnaaw ba mu naagoo ne aw nitam duñu tuub, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee ñaan, mbooloo mi ni waa Aws halakat Daws, Daws kat alku nañ. Yonent bi ne allahumma ihdi dawsan waxti bihim, Yàlla Yàlla nga ginde waa Daws. Xadis bi muttafaqun alayhi la. Xam nga ne loolu mooy yërmande, nga xam ne bëgg Yàlla jubal leen, ñu texe am àjjana, mucc sawara, moo tax mu ñaan ñaan googu. Kon kii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy arrahmatul muhdaat, mooy yërmande yi sun borom. Yërmande la fees dell ba ci bàyyi ma sax, ba ci bàyyi ma yi dafa am yërmande ci ñoom, moom sallallahu alayhi wa sallam, ba giléem yeeg ñëpp ñëw di ko jàmbat. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy arrahmatul muhdaat. Kon gis ngeen tur wi, turu yonent bi la bu ëmb maxnaa bu bare bare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmmam rek nekkoon ku bëri yërmande. Yërmande la ndax nekkam ci kaw suuf moo waraloon yéefar yi suñu borom alagu leen nem alagoon yenn xeet yi leen jiitoon. Wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim. Kon yonent bi borom yërmande la woon, meloom yëpp melow yërmande la woon, moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñu borom ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moom la Yàlla yónni ngir mu xettali nit ñi, génne leen ci xat-xatu àddina, yóbbu leen ci leeru njub ak yaatulug àddina ak alaxira. Yónneem gi rek ci nit ñi yërmaande la.
Ni ko Alxuraan wax: ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Nga xam ne mboole mi def yëpp rek la nekk yërmaane ci ñoom. Nga xam ne rahmatan gi da koo def nakira li iradati tanzim, li iradati tanzim. Nga xam ne dafa mel ni yërmaane gi bind la ci jëmmam, ba mujj doon jikkoom, jàpp na ci moom. Nga xam ne ay waxam ak jëfam ak tasarufam, biiram ak bitem, lépp yërmaane la. Moo tax mu ne innama ana rahmatun muhdaat, muy xadis boo xam ne xadis bu wér la. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon ñeewantal la ak yërmaane la ci ñi gëm Yàlla. Ba tax sunu borom naan: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Kon yërmaane la moom sallallahu alayhi wa sallama. Mu ne kon na nga julli ci moom ak ñu ñam ak saabaam, waaye wacc xal ni bi jaaxi fi daari, nag ma def ci barkeb yonente boobu nga xam ne yërmaande la guñ maye, nag ma def ci ñaari kër yi may ma nekk daa maxfiratin di borom ak njéggal, wa ridwaanin di borom ngërëm, wa taqribin di borom ak jege, wa najaat di borom ak mucc. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Sëñ bi bool na ci julli ci yonent bi, tàgg yonent bi, ñaan ci boromam ñeenti yëf yu am solo, te mooy njéggal, ngërëm, jege ko ak mucc. Salaatu gi nag, ku bëgg am yi sëñ bi ñaan ci, bu la neexee nga di ko sikkar limub 106, wala nga di ko sikkar 66, wala nga di ko sikkar 92, wala nga di ko sikkar 370. Mooy valeur numérique al rahmatul muhdaat. Al rahmatul muhdaat 370 la, di fukki ilaahu. Bu la neexee nga di ko sikkar muhammadini rahmatil muhdaat, nga xam dala jox 462. Nga xam ne boo jëlee majiidu xayyu xayum ñaari yoon, moo la jox 462, majiidu xayyu xayum. Kon kum neexee di ko sikkar 462, Yàlla defal la njëggal, yërmande, njëggal, yërmande, ngërëm, jege Yàlla ak mucc. Kon salaatu gu am solo la. Mën nañoo yem fi beneen jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.